Mapenda Faye bokk les serviteurs, doon intellectuel. Tamit cellule bi ëmb cadre yi ak intellectuel yu serviteurs yu Pape Djibril Fall. Tey jii nga doon sunu gan, mais bi nga nuyoo rek wax ni serviteur, wax CIS, sama xel dafa dem ci ñaar. Mooy Pape Djibi, ba mu dalee politique ba léegi, dafa mel ne amul lu moomal boppam, maanaam lépp da koy àbb wala rek mu roye ko ci ñeneen. Bu dee les serviteurs, ñi ngi ko jële woon ci kii di Serigne Mamour Niass, moo tuddoon les serviteurs. CIS ci Parti démocratique sénégalais la nekkoon, Macky Sall mii moo ko jiite woon. Ñaar yooyu yëpp mooy jàpp ni du seen fem boo xam ne yéen a ko génne, mais li ngeen royee feneen la. Lu waral loolu?
Omar, ñu ngi lay ziar ci question yu am solo yooyu nga posé encore une fois. Waaye li ma lay xamal rek mooy serviteur moom du Sëñ Mamoun moo ko fi indi, yàgg na fi. Tout à l'heure dama la wax na la sama référence mooy Xaadimal Moustapha. Xaadimal Moustapha.
Non, je parle de la politique, bu ma yóbbu foofu.
Non, Xaadimal Moustapha. Politique, moi je ne fais pas la distinction entre politique ak suñu vie bi nga xam ne moom moo nekk. Parce que politique mooy nan l'art de gérer la cité. Ni ngay gérer cité bi pour mën a ñoŋal nekkinu askan wi. Loolu jaamu Yàlla la. Kon je ne fais pas la distinction. Xaadimal Moustapha serviteur la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bari na ñu ko wër ñoo xam ne ñëpp ay serviteur la leen tuddee. Avant yonent bi sax amoon na serviteur. Donc serviteur baat la boo xam ne dafa am sens bi ngay nga moom ngay jël. Ñun nag sens boobu noonu moo ñu yitteel. Te it bu ko Maamu Ñas jëloon, Sëriñ Alaaj Maamu, ñu ngi koy sali au passage. Lu rafet la, lu baax la. Te nag ci lu baax la ñuy royante, ci lu baax la ñuy fekkante. Lu bon kenn du ko roy. Moo tax ñun fu ñu gis lu baax, dañ koy jëm jëli. Ndax dañoo gëm ne Sénégal gi ñu war a defar, ñu baax ñoo ko war a defar. Te ñu lu baax nag toujours mi ngi woon Sénégal sax fi. Te fa mu nekk nag, fu ñu ko dégg ak fu mu mënti nekk, dana ko jël indi ko. Moo tax baat yooyu nga wax yëpp ak sigle yooyu nga wax yëpp, seen doon am ay sens yu am solo. Dañuy jëm jëli ko, indi ko, boole ko ci suñu liggéey, xam ne suñ ko indee liggéey bi dana ñëw te dana gën a gaaw.
Waaw, sànq da nga ñëw ci Xaadimal Moustapha, mu mel ne mi sa leader di Pape Djibril Fall di ci yow, bu ñu xoolee rek dañuy gis ku murite, mais parti bi ñu bari sax dem ba jàpp ni da ngeen bëgg électorat wu murit bi moo leen intéressé, moo tax ngeen jël fem boobu ñëw rek wéeru Touba, moo tax ngeen dugg ci loolu.
Électorat murit bi de bu ñëwee ñu jël, waaye yemuñu foofu donc, ndax xam nañu Sénégal moom réew la moo xam ne ki ko njëkk a jiite c'est un chrétien. Te ki ko gën a jàppale Cheikh Mouhamadou Fadal la. Kon ñun dañooy taxas yaatal. Gis ngeen Pape Djibril mu dem ci labbe bi. Gis ngeen Pape Djibril kër mu dem ci Laayeen yi. Gis ngeen Pape Djibril mu dem ci Murid yi. Gis ngeen Pape Djibril mu dem ci Ñaseen yi. Fu mu fi manti dem, dañ koy ubbil buntam ndax yaram ak dalam ak tegginam. Nit ñi loolu lañ soxla. Loolu nag boo amee ndaw moo xam ne am na valeur yooyu, nga xam ne valeur yooyu lañ moo ne suñum réew. Ba tey jii réew ma taxaw, ba tey jii foo tudd Sénégal muy réew mu ndaw, foo mënti dem ci àdduna fa gën a sori, nit ñi di wax Sénégal. Te du loolu lenn waralu ko loolu mag ñi. Moom mu jël aspiré roy tànki mag ñi ba tey jii fu mu mënta ñu yaatal ko. Kon ñëpp la ñuy tàllal seen loxo, du l'électorat tout, du l'électorat mouride tout simplement. Mais un peu partout, képp koo xam ne nit ku baax nga, jaxasu nañu ak moom, am nañu ak moom war ma. Ba tax na sax jot am nañ cofeel kooku. Kon nag naam ay murid lañ. Wa murid lañ, te it ay saadix lañ bëgg a doon. Ndax nit ki lu mu doon da ko war a dund, waru koo doon di ko cos wala mu koy doon par hypocrisie. Dañ cee juddu, màgg ci, yaru, ñu yar ñu ci. Sëriñ Abdou Lahad ñu bokk ci génération Sëriñ Abdou Lahad mi nga xam ne moo yar ñu. Yaroo Touba, màggee Touba, jàngee Touba ba génn ñëw. Donc duñ mënuñoo mel ne lu noonu. Buñ ko melee sax dana jaaxal ñu bare bare bare. Loolu dong la. Te it loolu sax war naa dal seenum xel, ndax su ngeen gisee koo xam ne fa mu juddoo ak fa mu yaroo, fañ ko mooñee, mu génn mel neneen, loolu dafay xaw a nuru hypocrisie. Te ñun nag dañoo ñaanul Yàlla hypocrisie. Li ñu gëm la ñuy wax, li ñu gëm la ñuy dund. Te it foofu te fi ñu teg suñu tànk loolu foofu lañ gëm ne foofu la.
Mais balaa may jox saa fi nga teg seen tànk, est-ce que waru woon doon loo leen xoolaat? Parce que Pape Djibi ba muy waaj a jug, li naan ndaw bu jugee xel ya neex, ba mu jugee yàggul. Est-ce que loolu dalu ko? Parce que ba mu jugee ñu bari naan Pape Djibi, mais jamono yi booy natt Pape Djibi ak ba muy doog a jug ak bi muy toog di def chronique, lu bari wàññeeku na ci niñ ko yaakaare woon ci wàllu politique. Xayma bi rek mooy démb bi mu demee Seneweb, Pape Djibi waxtaan fa, Mais buñ ko nattee ak benn jeune Pastef boo xam ne Ngagne Demba Touré ci côté réseaux sociaux yi, boo xoolee Pape Djiby démb ak Pape Djiby bi ñu doon xaar di ko bàyyi xel, dafa mel ne lu bari am na lu wàññeeku ci moom. Lan moo expliqué wàññeeku boobu ci élan bi Pape Djiby amoon?
Omar bun Xataab, xanaa yow da ngaa yëgul li xew wala duggoo ci dëkk bi wala sax sa nopp daa guddul? Parce que man mii rek bokku woon, àndu woon ak Pape Djibril ci élection législative yi. Man Sonko laa àndaloon depuis 2018 ba tey ji Sonko ba 2022 laa bàyyi, laa génn ci Sonko. Te man rek, man donc conseil municipal la avec plus de 600 voix yoo xam ne ñoo votel. Ma ñëw ànd ak Pape Djibril. Te ni ma ànd ak Pape Djibril, ànduma ak moom parce que ay bëtam yu neex wala déedéet wala laa ma ñëw neex. Dama ko peser, xool bu baax baax, xam ne kii fi mu teg tànkam foofu la, ma ànd ak moom, parce que moi je suis ingénieur informaticien. Je suis à ma 20e année de carrière à la Senelec. Donc politique maa ngi ci dugg depuis 4 ans avant Pape Djibril. Donc bu ma ñëwee di moom, c'est pas du hasard. Te ni ma ñëwee, ñu baree bari ñu mel ni man baa ñu ma ëpp doole sax ñëw nañu ànd ak moom un peu partout au Sénégal et au niveau international. Donc dafa di jot nag ñu génn, peut-être loolu ngeen soxla, ñu génn commencé ñëw wax serviteurs yi ak borom xam-xam yi nga xam ñoo nekk service commencé génn feeñ ci ëtt bi. Waaye nag loolu yëpp stratégie la boo xam ne dañ koo lal. Waaye boo duggee ci dëkk bi, dem ci dëkk bi un peu partout, serviteurs yi fi ñu toll, amul benn parti boo xam ne fii ci Sénégal gën ngaa structurer serviteurs yi. Ah non, je te donne rek l'historique. Moins de 4 mois commencé nañ suñu massification et on est présent sur les 43 départements du Sénégal. Sur les 46 départements, on est présent sur les 43. Saraya, Kédougou ak Salémata rek moo ñu dese yoo xam ne amaguñ fa ay sections. Et que sur les 557 communes, on est présent sur les 400. Kooku noonu ku wax ne taxawaayam dafa tuuti, ci 4 mois lañ def liggéey boobu noonu. Ku kuy laami, kuy laam-laami wala ngay layam layami ab liggéeyam, ah, dana la bett.
Ouais.
Waaw, jërëjëf. Tontu woo Omar sax li mu la laaj, yow da ngay wëndeelu. Parce que li la Omar di laaj, loo xam ne dañuy gam-gamle la ci internet, te léegi système boobu dafa xew. Diw mi ngi wax nombre de personnes yii ñi ngi koy xool, loolu du lu ñuy naqasaale. Pape Djibril mi ngi wax nombre de personnes, foofu la la Omar yóbbu. Mais tontu woo ko, yow yaa ngi ci politique bu njëkk. Mais man li may ñëw mooy Pape, yéen fi mu toll nii, yéen seen parti bi, gars yi dañ leen a xoolee comme si ay ma ne ko yéen seen parti bi, waaw, maa ko fay, waaw, c'est que dama ko wax ne ko bon, li ko Omar di laaj tontu ko quoi, parce que fi ko Omar di laaj moom bu ci ñëwoon xam na ni day daanu, moo tax mu wëndeelu naan ay saara yaak ay kii ak affaire yooyu. Loolu moom kii la. Yow seen parti bi, gars yi dañ leen jàppee ay dóorkat, parce que da ngeen a xëy ba bërët dóor am sa dóor Sidibé, maire boo xam ne maire bu baax, ngeen dóor ko jaar ci réewam jàll. Waa ji nga xam ne moo leen joxoon récépissé ba wëndeeloog yéen, ngeen dóor ko. C'est que yéen te yow sànq yaa ngi démarré ne parti ngeen boo xamante ni bii dëgg ak njub, te li leen yóbbu am Assemblée nationale, ñii taxaw nañ ne ak njubadi la. Looy tontu ci loolu?
Alaaji Sa, maa ngi lay remercier encore ci sa question boobu.
Bu tàng la nga naan.
Waaye li ngay xam rek, li ngay xam mooy du ay parrainage mooy fal nit.
Waaw.
Parrainage.
Waaw, mais dafa am ko financé xaalisam.
Ay carte mooy fal nit.
Waaw, loolu Waaw, mais parrainage la yóbbu nag.
Ay carte mooy fal nit. Parrainage yi ñu doon demandé 35 000 voix la.
Moo la yóbbu. Waaw.
Pape Djibril, élection législative yi ñëw na ak benn score 56 000 voix 303. 56 000 voix 303. Loo xam ne musta am ci loo xam ne musta Loo xam ne musta am ci histoire Sénégal.
Waaw, da ngay fàttali nag ne yow li ngay tontu nii. yow waaw, dama bëgg nga fàttali nit ñi benn affaire, que ni yow miy tontu da ngaa dabe.
Dama dabe moo tax
Waaw, da ngaa dabe, loolu yëgoo ci woon dara.
Te man bokku ci.
Waaw, da ngaa dabe.
Man sama contribution boo ñu indeegu ma ko.
Waaw, je ñëw la.
Man sama contribution indeegu ma ko. Man dama am base boo xam ne boo demee Kounoune, avant may dugg ci Pastef, dama daan jàppale doomu aadama yi nekk di inondation yi, may jënd ay moto pompe, lu ne ma dugg ci di dimbale askan, parce que loolu lañ ma yaree, loolu laa xam.
Waaw.
Ma duggee ci Pastef, noonu laay continuer ba tax ne waa bu ma jógee waa Kounoune jóg. Et également ak Touba. Pape Djibril, 35 000 voix lañ ko laajoon parrainage.
Waaw.
Mu dem élection am 56 000 voix 303. Kuy sàcc 35 000 voix, yaakaar naa waroo am lu ëpp loolu. Kon loolu de point boobu noonu c'est un argument boo xam ne ça ne tient ça ne tient pas route.
Ki ngeen àndaloon nag ki leen jox récépissé campagne leen jël xaalis sam def ci.
Ça ne tient pas route. Kooku noonu te sax kooku noonu bu fekkente ne dañ koo def loo xam ne yoon a ngi fi, yoon a ngi fi, mën naa dem ci yoon, te yaakaar naa demagul ci yoon ba tey. Loolu nag dañ ci sant Yàlla, ndax nit ki c'est-à-dire mi ngi ci yoonam.
Ndax nit ku nekk ci yoonam rek mooy bari coow, waaye ñi nga xam ñi ngi tëdd seen kër, demuñ fe, demuñ njëkkuñu, kenn du leen déglu, kenn du leen déglu, kenn du leen déglu.
Non, mais da ngeen a jaar ci yoon boo xamante ni bi kenn xamewu leen. C'est que may ma, c'est que sëñ bi fay
Loolu naka jekk moo koo xam ne yaa ngi ci yoon ñoo mas a ànd.
waa ne da nga may déglu.
Ku mas a jóg ci yoon, ku mas a jóg nekk ci yoon, dana am ñoo xam ne duñ bëgg nga dem.
Ban yoon? Ban yoon?
Mais yoon mooy yoon wu jub bi nga xam ne ci lañ nekk, te mooy yoon wi nga xam ne mooy yoon yoo xam ne day defar
Yoon wu dëng bi ngeen jaar nga ne yoon wu jub.
Non, Pape amul benn
Sénégal.
Non, quand même, ban yoon wuy, ban yoon, ban yoon?
gàllankoor ah. Pape moom terrain bi ñu ko balisé leer na.
C'est que yow ma wax la, c'est que Omar, yéen, parce que xam la moo tax ma ñii ngeen njëkk a dóor, booy Pastef yi ngeen njëkk a dóor, yaa ngi dégg, parce que da ngeen leen a dóor ci toog ci plateau yi, Pape Djibril yor discours porté Ousmane Sonko, yëkkati ko ca kaw, booy yenu ko di daw ak moom.
Pape moom Pape moom
Pape Djibril bi mu génnee ci politique, bi mu génnee ci chronique, Ousmane Sonko la njëkk a def adversaire. Loolu moo tax booy yi ba leen. Tey jii Pape Djibril yuuxu yi ñu koy yuuxu yëpp, c'est parce que ni nga xamante ni bii noonu la def, maanaam da ngeen a dóor foofu, dóor parrainage, dóor campagne, muy ñetti dóor. Loolu est-ce que du moo leen indil tey situation bi ngeen nekk nii?
Ousmane Sonko mi nga tudd, man dama ko jox war ma.
Waaw. Non, dama ne booy Ousmane Sonko yi ngeen dóor, waxuma Ousmane Sonko.
Laisse-moi terminer s'il vous plaît.
Waaw.
Ndax mooy sama maître ci politique, moo ma njëkk a initié ci politique, ci parti bi laa dugg. Moo ma xamal politique, parce que man politique bu mu su ma ko woon a bëgg, parce que dama yaakaar langue warante la. Bi ma gisee Ousmane ni mu doon waxee ak politique bi mu doon def, bi muy prôné, moom tax mu dugal, moo tax de passage de passage dama koy remercier ci jàngal gi ma jàngal politique, parce que ñun loolu la ñu jàngal.
Ni mu doon waxee léegi nu muy waxee? Waaw.
Ñun dañu wax nañu sa maître à tout moment de ko jox war ma.
Waaw.
Te man mën naa jàpp ne sama maître la, ndax moo ma jàngal politique, moo ma dugal, moo ma xamal politique. Divergence nag dana am point de vue, ndax imaamu Malik ak Hanifa ak Anbal, imaam Malik moo jàngal ñëpp, te tey jii am nay écoles yu bari yoo xam ne wute nañ. Loolu c'est diversité dafa am, diversité dafay tax dafay indi recherche. Moo tax bi ma demee ba nga xam te man nag nit laa koo xam ne ku ma gis, ku may àndal yow, damay ànd ak yow ci bokk gis-gis ak dox, ndax du ma jaay kenn. Su ma ko gisatul rek damay xool yoon wi nga xam ne mooy yoon wu ma doy, ma jaar ci. Moo tax maa ngi koy remercier encore de passage ci formation bi nga xam ne formé na ma, di ko ñaanal Yàlla xat-xat yi mu nekk, xat-xat yi xat, s'il vous plaît, s'il vous plaît, xat-xat yi mu, parce que li muy wax ni lu ma ñor la.
Déet, lu la fa génne? Man bëgg naa nga wax, bëgg naa nga wax ñu lu la génne Pastef. Waaw. Non, carte yi rek ngeen di bëgg loolu mooy paajo ngeen nekk.
Xat-xat yi mu nekk, xat-xat yi mu nekk, xat-xat yi mu nekk, suñ borom génne ko ci. Maa ngi ñaan président Macky Sall ci njekk, ci njekk. Sénégal réewum jàmm la, réew mu dal la, na libéré Ousmane Sonko. Maa ngi ñaan président Macky Sall ci njekk, suñu maire bi nga xam ne mooy Pape Sow, nga xam ne da ko emprisonné, mu libéré ko.
Waaw.
Maag Pape Sow bokkuñu làng de, dañuy am ay divergence de vie, waaye nit la koo xam ne ku am dégg-dégg te it kuy sonn ci askan wi. Maa ngi ñaan également président Macky Sall ci njekk mu libéré Bara, Serigne Bara Ndiaye.
Saa du tontu question yi ñu koy laaj. Waaw, amin.
Yàlla na ko libéré, parce que vraiment Sénégal fi ñu toll, guddi yi nekk ni guddi tension la, te soxlawuñu yooyu.
Dëgg la.
Voilà, léegi nag président Djibril, Pape Djibril.
Lu la jëlee Pastef?
Lu la génne Pastef? Tontu ñu lool.
Président, c'est pas important, débat bi ma fi indi du Pastef.
Mais yaa ne fi jóge naa fa, xam nga boo nee jóge naa fa rek yaa joxe xibaar ne jóge naa fa, maa ngi ci Pape Djibril.
Non, débat bi nga débat bi
Léegi dañu bëgg a xam lan moo la fa jëlee.
débat bi ma wax naa leen ne divergence de vie moom fi jëlee, jeex na. Te je ferme cette parenthèse.
Waaw, lan ban différence bi lan?
Divergence débat bi ma fi indi
Ah déet, mais ci diggante bi yow yaa soppeeku wala Ousmane Sonko soppeeku?
mooy Pape Djibril, mooy Pape Djibril. Pape Djibril li tax ma ànd ak moom, Pape Djibril li tax ma ànd ak moom, dafa am ñetti màndarga yoo xam ne da ko moom bi ma ko rencontré daf ma ko wax, te yooyu dama koy wax indi ci alxuraan.
Tontuwul de moom tamit.
Moom la: yaa ayyuha allazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alimin tuminuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamun. Ak bi ne ud'u ila rabbika, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati hasana. Yooyu noonu dafay lu ay màndarga yoo xam ne dama ko gis ci moom. Mooy yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, na ngeen xay suñu borom dafa leen laaj leen: xanaa du ma leen wax jaayante boo xam ne moo gën? Mu ne ban jaayante la? Mu ne da ngeen di sax ci yoonu Yàlla, waaye da ngeen di jël seen alal ak seen bakkan teg ko nag ngir askan wi. Loolu noonu mooy serviteur. Dama gis beneen biir mooy ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati hasana.
Moom lu mu defal askan wi? Yéen a ngi wax serviteur. Moom askan wee ko defar na.
Mooy na nga woote, mooy na nga woote, na nga woote, na nga woote ci sagesse ak rafetal.
Saa yi du la déglu, day dem ci lu ko neex. Waaw, waaraateel.
Maanaam bul woote ci xët-xët, bul woote ci daggasante, waaye na nga woote, na nga woo askan wi ci sagesse ak rafetal.
Ñun yoon woowu moom lañ jël.
Waaye lu tax ku lay laaj doo tontu yow?
Mooy suñu yoon wi nga xam ne moom lañ yaakaar ne mooy yoon wi ñu moo mën a defar Sénégal, ndax Sénégal démb ak barki démb ba tey ci loolu la nekk.
Lan la defal Sénégal moom Pape Lan la defal Sénégal?
Ci loolu lañ nekk nag. Kon Kon président Pape Djibril jëlul
Waaye tax doo tontu? Saa discours am la yor de ah.
Pape Djibril jëlul président Macky jëlul Sonko comme adversaire, jëlul Sonko comme adversaire, mais peut-être dañoo bokk point de vue, te moom point de vue bi nga
Nga dégg? Béti lii kay mosu koo gis nag.
Kon lan moo tax mu ko doon défendre bu njëkk ba bu muy
li ko tax a jóg
Pare na ci yow, déggoo du
chronique
li
tontu.
daf doon défendre Sonko?
ko tax a jóg
Fay fay
Saa yi du la déglu.
mooy li ko tax a jóg mooy askan wi.
fay
Li tax a jóg Pape Djibril mooy askan wi.
Yow nii ngay politique.
Li tax a jóg Pape Djibril mooy askan wi.
fay.
Du Sonko, du Macky Sall, du keneen. Pape Djibril li ko ñor mooy askan wi.
Léegi Mapenda,
Ñun askan wi ñor, ci askan woowu lañ nekk. Askan wi la ñuy déglu. Li askan wi bëgg lañuy li askan wi li ñuy déglu, te li askan wi wax ca lañ jëm.
Déglu woo askan wi, ñun ñoo lay laaj keneen ñu askan wi.
Kenn du ñu ci mën a dévier nag.
Mapenda,
Ah.
léegi ñii ñu ngi lay laaj, dama bëgg dugal benn question, mais bu fekkee mën nga ci répondre, ñu ngi lay laaj lu tax nga jóge Pastef.
Wóor na Yàlla.
Loolu beneen débat la. Bu ngeen ma fi invité ci ngir Pastef, dina
Non, mënatuñu invité Pastef.
Tax ñu lay invité ngir Pastef?
ñëw wax leen li tax ma jóge fa ci Pastef. Waaye dinaa leen ci wax rek leen rek. Dinaa leen wax leen.
Waaw.
Dama wax ne ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati hasana.
Waaw.
Mooy na ngeen sax ci yoonu Yàlla wi ci sagesse ak rafetal.
Sukran.
Maanaam saa su ne sa kàddu booy wax na doon kàddu bu dal, na doon kàddu bu rafet.
D'accord.
D'accord.
Léegi ci
Saa su ne saa su ne aussi saa su ne aussi saa su ne aussi saa su ne aussi la stratégie, saa su ne aussi la stratégie bi nga xam ne moom ngay jël di ko doxal, stratégie boo xam ne day fees dell ak xikma, mooy sagesse.
Mais Pape Djibril kàddu bi dalul, kàddu bi dalul. Pape Djibril kàddu bi dalul de. Waa ji neex na de.
Ajaratu, nga baal ma, man waaw.
Loolu ci loolu ku sax ci loolu da ngay egg fa nga jëm, te it doo am gàllankoor. Ñun dañoo bëgg
Yow fi mu toll nii ci loo sax yow ci bañ a déglu nit ñi nga sax yow fi mu toll nii.
ñun dañoo bëgg ñun ça s'il vous plaît, je termine, je termine, je termine, je termine, après nga pause, je termine.
Ban s'il vous plaît? Yow ñu lay laaj dara ci s'il vous plaît. Yow ñu laaj la tontu woo.
Waaw, s'il vous plaît, je termine.
Non, ban looy terminer? Ku la ko laaj li ngay wax ni kan moo la ko laaj?
S'il vous plaît, je termine, je termine.
Yaa ko laaj.
Ñun dañoo bëgg, s'il vous plaît, je termine.
Man laaj moo ko.
Ñun dañoo bëgg fa ñu jëm, dañoo bëgg fa ñu jëm ànd fa ak ñëpp ñu àndal.
Ku la ko laaj? Kenn laaju ko. Waa ji nag ku neex la. Waaw.
Bëgguñu kenn ko ànd ci ñun di manqué.
Waaw, d'accord.
Ñun loolu mooy suñu politique. Ñun dañoo bëgg képp, ñun dañoo bëgg politique ngir dund, dañoo bëgg politique ngir ñoŋal dund askan wi, dañoo bëgg politique pour defar.
Waa déglu, waa quand même.
Bu defuñu politique pour yàq, defuñu politique pour kenn ànd ak ñun di manqué. Dañoo bëgg bu ñuy egg ñëpp ñëpp fekke ko, am kenn bañ a manqué.
Waaw, Mapenda ma.
Loolu mooy suñu taxawaay, loolu mooy suñu trajectoire.
Yow faloogu leen, dégluwu leen nit ñi.
Waaw.
Bu nit ñi di wax ak yéen ngeen bañ leen a déglu. Yow boo faloo xanaa kon léegi dootu bu ngeen faloo dootu leen sax wax.
Waaw, te yow comme muy wax tout à l'heure que ni Pape Djibril ay kàddu moom moo ko yóbbu fu ne.
Parce que du déglu leen nit ñi. Allez-y.
Man li ma jaaxal mooy Pape Djibril ci mbooloo mu dem pour ñu déglu ko sax problème la, parce que gis nañ ay ndaje yoo xamante ne nii amal na ko, mu dem yore micro bi, mais nit ñaa ngi ku nekk yaa ngi nekk ci say wax ba nanguloo ko déglu. Leneen yaa ngi tuutal parrainage bi, te ñëpp yéen a ngi bëgg a dem ci élection présidentielle yi, parrainage bi moom moo leen di yóbbu. Kon donc soo taxawee fii nii di wax parrainage bi du dara ci ñun, ci koo xamante ne nii mënut a dajale mbooloo mu fees, loolu aussi problème la.
Waaw.
Soxna si, parrainage tuutalu ma ko, ndax parrainage mooy yat wi nga xam ne moom lañ gàll ñëpp, te il faut ñu jéggi ko pour mën a dem feneen.
Ah, mais loolu te yéen amoo leen 13 députés yu leen di permettre ngeen jàll ci assemblée ba.
Dama leen dama wax ne leen, dama wax ne la parrainage bee ñu waxoon, nañ ko waxee ak nañ ko argumenté amul sens, dans la mesure où 35 000 voix la doon demandé, ñun ñu dem élection am 56 000 voix. Donc loolu kay amul sens. Bu fekkente ne yow 35 000 voix ku muy tëkk kay mënoo am 56 000 voix, yow nga dem am 56 000 voix, ça veut dire que donc yooyu waxi picc la. Mais ñun parrainage ñu ngi ciy liggéey, ñi
Xam nga yow man sa ingénieur bi dama koy contester parce que xam nga lu tax.
ngi liggéey ci
May ma saay may ma parce que li nga wax ni du xam teguwul ci xam-xam.
ñi ngi. S'il vous plaît, je termine, je réponds à
Waaw non, c'est que li nga wax dafa teguwul ci xam-xam parce que boo nee parrainage, xam nga tey jii man tey, xam nga man tey, xam nga non, parrainage sax dafay parrainage li tax mu difficile.
Même bu dee assemblée 13 députés moo lay permettre nga jàll parrainage. Waaw.
Xam nga man tey man musuma parrainel kenn te élection yi jot dinaa dem voter ji. Te ki may voter man du ma gis sax ñooñu nga xamante ni ñoom ñooy ñëw ci man ne ma pour parrainel ma. Comprendre kon li nga wax ni mënta ne parce que tey yow mën nga yor say parrainage di wër fii pour ku parrainel Pape Djibril Fall, mais mën nga ko bañ a gis te pourtant bu ngeen demee élection mu am nombre de personnes boo xam ne am nañ ci moom sympathie, bëgg nañ ko, daal di koy voter. Kon bu fekkee da nga bëgg a jël la mu am ci élection yi nga bëgg koo indi ci parrainage bi, mbir mi mënta nekk.
il peut le plus, mais tubaab du wax Tubaab dafa wax ne qui peut le plus peut le moins.
Bul calculer loolu. Non, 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 lii bokkul.
Non, Non, mais
lii leneen la. lii leneen la. Yow fii mën nga bañ a am sax foo mënta am accès te ñooñu dañ lay voter. Yaa ngi dégg, loolu bokkul quoi.
Ça coule de source, qui peut le plus peut le moins. Ça coule de source. Ñi nga xam ne ñoom ñi parrainage daal. Soxna si, li ma la bëgg a xamal mooy Du ñu téye.
Fay nga chuté foofu.
Du leen téye.
Parrainage. Ñun du ñu téye.
Lu tax ñun gars yi
Ndax liggéey bi nga xam ne ñi topp ci ginnaaw Pape Djibril doon ay boromi xam-xam, doon ay boromi xam-xam di ko liggéey ak massification bi nga xam ne moom laa la wax tout à l'heure que commencé nañ ko def ci parti bi.
Mën naa am dañ ko am ba pare.
Nga xam ne actuellement nii, au niveau des 43 départements, on est présent. Et au niveau des 557 000 communes, on a installé dans chaque commune, dans les 400 communes, des cellules et des sections. Loolu noonu du waxi caxaan.
D'accord, temps bi Temps bi jeex na.
Tey du nelaw. Moo tax du ñu téye tey ñu ngi ci liggéey bu baax a baax.
Waale la waaw.
Ah, gàtt na loolu di.
Waaw, def may nañ la 30 sax.
Waaw.
Dafa waxut ak ñun sax.
Waaw, bu loolu jàllee, ñi ngi sant bu baax El Hadj Sa. Waxoon nañ ma ko bu baax, waxoon nañ ma ko, nee nañu boo demee ci saa. Waaye nag ñu ngi lay sant. Waaye bu loolu jàllee, ñi ngi sant waa Kounoune.
Saa day sànni xeer.
Di leen wax ne leen seen mettit mettit yi yëg nañ ko. Ñi ngi ci ndox mi, kenn tey ji amul fenn fooy jaar pour accéder ci cité Mbaba Guissé, cité Air France. Di leen wax it ne leen ñi ngi ci weer wu tedd woo xam ne mooy weeru safar.
Safar, waaw.
Di weeru Cheikh Ahmadou Bamba. En tant que mouride, xam ngeen ne lu ñu am, man damay wax ne suñu indépendance mooy safar. Te it foo tourné rek ñëpp ngay safar. Kon ñu ngi leen di invité yéen ñëpp. Man Touba laa dëkk. École publique bi nga xam ne moom lañ njëkk a installé Touba, man maay première promotion, ci laa bokk. Foofu laa jàngee. Kon yéen ñëpp maa ngi leen di invité ci màggalu Cheikh Ahmadou Bamba googu nga xam ne borom daa wax ne ñaar ñoo xam ne ñoo bokk fu ñu nekk, kii fonk kii fonk ko, ki ko fonk du doon morom ki nga xam ne fonk ko. Kon ñu ngi leen di soññ bu baax a baax ngeen ñëw, te bu ngeen ñëwee ngeen dal ak man. Di leen remercier encore Walfadjri, di remercier, di sant bu baax, di ñaanal Alaaji Sidy Lamine Niass ci liggéey bu rëy bi nga xam ne
Jërëjëf.
moom de nañ dem nañ
liggéey na ko askan wi.
Fan nga dëkk si Touba? Nee na bu ñëwee.
Daaru Manaan, Daaru Manaan laa dëkk, kër Sëñ Modou Kara rek. Bu ngeen ñëwee kër Sëñ Modou Kara rek.
Waaw, fa la ñuy daal.
Bu ngeen ñëwee ma invité naa leen, ku ñëw ma meral nag.
Jeex na.
Di leen soññ nag, dee leen ñu dalal nag, dee leen dalal serviteurs yi.
Waaw, mais dee leen ñu sollicité comme ni ko defee ay.
Incha Allah Parce que bëgg nañoo génn ñëw ci ëtt bi.
Waaw.
Ndax ñu bëree bëri am na lu leen umpale.
Mapenda.